واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإيمان. خلق الإنسان علمه البيان. والصلاة والسلام على ممدوح في القرآن والمبعوث رحمة للإنس والجان، سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان، وعلى آله وصحابته ذوي الهداية والرضوان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyób islaam bi gën a tedd, nuyób islaam bi gën a sell, nuyób islaam bi Yàlla jël tànnal ko xeetu sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo boobu fadilatu Cheikh Muhammadunil Muntaqa, di ñaan suñ boroom Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, ba li mu yéene liggéeyal islaam suñu boroom jàpp ndalal ko ko, te mu ànd ko ak taalibe yépp yépp. Niñ koy defee ajuma june ci seen jotaay bi di siiratu nabii sallallahu alayhi wa sallam, di ci ànd ak téere bii di Urjuzatul Miiya, di téere boo xamante ni Ibnu Abil Izzi moo ko taalif. Mu toll ci 100 bayit yoo xam ni yépp yépp dafay jëm rek ci jaar-jaar ak doxaliinu Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Keroog ñoo ngi yemoon ci buntub ba mu amee 35 at la ca xew, muy événement boobee nga xamante ni mooy yeesalaat tabaxu Kaaba gi, al Kaabatul Musharraf, gannaaw ba nga xamante ni saylal aram am na ci, muy am yol, am yol moo xamante ni gàllankoor na taax mi ba mu tàmbali di fet, wala ba mu tàmbali daal di am ay benn benn jafe-jafe ci Kaaba gi. Ci la nag magi Quraysh wala jëmmi Quraysh dajaloo ci ne nag nañ ko yeesalaat. Ban koy yeesalaat tamit, ban ko tabaxee ba mu àgg, la ca xewoon mooy ñu war a jëlaat alxajarul aswad delloo ko ci place ba nga xamante ni fa la nekkoon. La shakka ni leeraloon nañu jamono yooyu amoon na coow ci giir gi, giir gu ci nekk jàpp ni moom moo gën a yelloo jël alxajarul aswad teg ko ci palaasam boobu. Ban am xuloo ba giir gii di Abduddaar nekk giir goo xamante ni ñoom moom ñoo ca gën a jeex jàmm, maanaam ñoom moom ñoo ci gën a fés ci taxaw pour bakkan rot, waaye ñoom ñooy jël alxajarul aswad delloo ko ci seen place. Giir googu dañoo jël lu mel ni saaru ndab, saaru bool, benn jumtukaay boo xamante ni daal jafnata mamlu atan daman, jël benn jumtukaay def ca deret, deret ba mu fees dell. Kenn ku ci nekk ñëw jël sa loxo dugal ko ci bool boobu, seppi, wax ni ñun ñooy jël alxajarul aswad teg ko ci palaas bi, wala suñu bakkan des ci. Giir googu du di giiru Banu Abduddaar.
Ba ñu demee nag ba toll foofu, kenn ci mag ñi muy Aba Umayya, waxoon nañ leen ko keroog, mu nekk mag moo xamante ni moom moo leen atte. Nam leen atte mooy buntu bee de, képp ku fa génnee, maanaam képp koo xamante ni ñëw nga bàyyi ko ca buntu bee, kooku d'accord nañ taxaw ci ni moom moo ñu atte. Malheureusement buntu boobee salawatullahi wasalaamuhu alayhi daal di cay génnee. Naka la fa génnee rek ñu ni ko ah radina hada Muhammadan, maanaam d'accord nañu ci nga attenu ndax yow yaay Muhammad. Muhammad moom mooy koo xamante ni ku ñu sant la, mooy koo xamante ni ci ak ndawam ba ni muy nekkee ak mag xamee su ko lenn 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 lu dul dëggu, moo tax ñu koy dàkkantele al amin. Ñu ni ko yow yaay ku wóor ki, yow yaay Muhammad, kon yow yaa ñuy atte. Atte booba tamit la ca xewoon mooy daf ni giir gu ci nekk na giir gu ci nekk nañ indi mbalaan, maanaam nañ indi benn mbalaan boo xamante ni dañ koy lal, giir gu ci nekk jàpp ci ab laf, ñu yëkkati dem ba fa nga xamante ni fa la ñu war a teg alxajarul aswad. Su boobaa man dinaa jël alxajar bi, doj bi, teg ko ci palaasam, su ko defee yéen ñëpp ngeen bokk ci yam. Atte boobu ñu d'accord ca. Waaye jamono boobu niñ koy waxee, jamono bu nekk borom téere bi day def, moom borom urjusatul miiya, at bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am rek ñaare day am lu cay xew lu ca ëpp. Léegi nag loolu lay tënk. Kon jamono yi bu amee 35 at, loolu moo ca xewoon. Mu ñëwaat nag ca ba mu amee 40 at, moom borom téere bi mu ne wa baada aamin 40 ursila fi yawma lisnayni yaqinan fanqula. Wa baada aamin, ginnaaw bi mu amee at, wa baada, ginnaaw bi nga xamante ni moom sallallahu alayhi wa sallam lee jàll na muy 35 at ya, lan moo ca dolli? 40, 40 at. Wa baada aamin, ginnaaw ci at, 40 yu di 40, maanaam ginnaaw bi mu amee 40 at ba xew-xew bee jàll, muy xew-xew bi ñu waxoon léegi, lu ca xew, ursila, ci lañ ko yónnee, ci la nekkee nag mursal, ku Yàlla waajal yónni ko, wàcce ci moom téere. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala def ko mu nekk yónnente waa jamono, waaye yónnente mbooleem képp ku mbokkal génération ak kuy ñëwaat ginnaawam. Wa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Kon moom suñ borom subhanahu wa taala daf ko def ab yónnente boo xamante ni ci ñun ñëpp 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 la ko yónni, arab, ajam, ku weex, ku ñuul, ñëpp ñëpp ab yónnenteem la. Te loolu bi mu amee 40 at Yàlla yónni ko, te borom téere bi saxal ko di urjusatul miiya, loolu la Abdullah ibn Abbas saxal, nettali ko, ak Jubayr ibn Mut'im, ñooñu ay saxaaba lañ, ak yeneen saxaaba yu dul ñoom ñaar, ak ay taabihin yoo xamante ni saxal nañ loolu. Naka noonu bu demee ci saxiixul Muslim ak saxiixul Buxaari, danañ gis ni loolu mooy li nga xamante ni wéral nañ ko. Saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari yi ñoom ñëpp dañoo tuxal jëlee ci Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas daan ni bu'isa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li 40 sana, maanaam bi ñuy yónni sang bi salawatullahi wa salaamu alayhi, boobu moo ngi am 40 at. Kon li borom téere bi wax urjusatul miiya, xëy na da ko sukkandikoo ci xadis yooyee nga xamante ni ay saxaaba yu baax nettali nañ ko, ku ci mel ne Abdullah ibnu Abbas ak Jubayr ibnu Mut'im. Abdullah ibnu Abbas daan ni biñ ko yónnee ci bi mu amee 40 at, mu sax Makka lu tolloog 13 at, maanaam 13 at la sax Makka di oo nit ñi ci islaam, di leen woo ci Yàlla.
Waaye diirub 13 at yooyee mu sax Makkatal Mukarrama, yuuxa ilayhi, Yàlla deñut ci di wàcce ci moom waxyu, Yàlla deñut ci di wàcce ci moom Alquranul Karim, Yàlla deñut ci di wàcce ay ayat. Thumma umira bil hijrati fa haajara 10 sinin. Bi mu saxee Màkka 13 at nag, ginnaaw bi ci la ko suñ Borom subhanahu wa taala joxe ndigal moom salawatullahi wa salaamuhu alayhi ci mu gàddaay dem Madinatul Munawwara. Ba mu demee Madinatul Munawwara nag, sax na fa 10 at. Kon bu ñu tënkee diirub nubuwa gi, dafay nekk 23 at. Soo jëlee 13 at yee mu sax Makkatal Mukarrama, nga ñëw jël 10 at yii mu sax Madinatul Munawwara, day nekk 23 at, mu nekk diirub nubuwa gi. Mu génnee Madinatul Munawwara làq 63 at. Wa maata wa huwa ibnu salaati wa sittin, maanaam mu génn àdduna fekk jamono boobu mi ngi làq 63 at. Fii yawma lisnayni, borom téere bi daan ni fii yawmi lisnayni, ci bisub altine, maanaam ci bisub altine la ko suñ Borom Yàlla yónnee, comme nim ko jëlee génne ko ci àdduna yóbbu ko Jannatul Firdaws ci bisub altine, noo nii la saxee ni ci bisub altine ci la ko Yàlla yónnee, ndax borom Urjusatul Miiya moom loolu la saxal. Fi yawmi lisnayni, ci bisub altine la dëppoog, maanaam bi ko Yàlla di yónni dafa dëppoog bisub altine. Annal mab'asa kaana fi yawmi lisnayn, bis bi ko Yàlla yónni nekk bisub altine. Yaqiinan, ci lu bér nag, yaqiinan, ci lu bér. Li ma la wax nii lu leer la, mutaxaqaqan mutayaqanan laa xilaafa fii, maanaam lu wér la, lu wóor la, amut sikki sàkk ci ni bisu altine la ñu yónni salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Mu ne nag fanqulaa, nanga ko toxal, maanaam li ma la wax nii am nga droit toxal ko, ndax lu wér la, lu wér lañ war a toxal. Moo tax mu ne la fanqulaa, borom téere bi ne la toxalal li ma la wax ci ni bisub altine lañ ko yónnee, mu am 40 at ci ak dundam. Loolu tamit bu ñu demee ci Qataadatal Ansaar yi, di saxaaba bu baax radiyallahu anhu, Abi Qataada, moom nee na laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, su ila an sawmil isnayn. Qataada, Abi Qataada nee na ñun ñoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waa yaa Rasulallah, yow lan moo tax ngay woor bisu altine? Dañuy gis ne yow sag bisu altine yow da nga koy woor. Mu ni leen: a zaaka yawmu wulidtu fiihi, bisu altine ci laa juddoo, maanaam ci laa ñëwee jamono. Wa yawmu bu'istu, bis la boo xamante ni ci leen ma yónnee ma nekk ab yonent. Aw ñu ni aw unzila alayya fii, wala sax ñu ni bis la boo xamante ni ci lañ wàccee ci man Alquranul Karim. Ban weer la tombeel? Mu ni fii Ramadana aw rabiil awwali wa suura tuqra awwalul munazzali. Ba léegi borom Urjusatul Miiya moom mooy nettali, mu ni fii Ramadaana, mu dëppoog weeru koor. Kon danga naan bi mu amee 40 at lañ ko yónni salawatullahi wasalaamu alayhi, waaye mu tombeeg nag bisub altine, waaye nag tombeeg Ramadaan. Aw wala sax mu ni rabiil awwali, wala sax mu tombeeg weeru gàmm, ndax loolu tamit xilaaf daf cee am, ixtilaafu bayna al ulama u siira. Boroom xam-xamu siira yi dañ cee uute, ñii ne ndax ci weer wi Ramadaan la tombeel wala ndax weeru gàmm la tombeel. Waaye li wér te wóor daal mooy sikki sàkk nekku ci ni bis bi moom, bis biñ ko yónnee moom bisu altine la. Moo tax buñ demee ci boroom xam-xam bii di Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim rahimahullah, boo demee ca téeréem ba Zaadul Mi'aad, da ngay fekk mu ni amuñu ci ni uute am na ci bis biñ ko yónnee. Maanaam Ibnul Qayyim ca Zaadul Mi'aad nee na uute wuñ ci bis bi, wala xilaafa anna mab'asahu Sallallahu alayhi wa sallam kaana yawmal isnayn. Kon loolu uute wuñ ci, waaye ñi ngi wuutee ci weer wi. Waxtulifa fi shahril mabaas, ci weer wi ñu ko yónnee moom ci la boroom xam-xam yi di discuter. Ñii ni ñu ngi ko yónnee ci rabiil awwal bi mu amee 8 fan, maanaam bi weeru rabiil awwal ñëwee ba mu am 8 fan ci lañ ko yónnee. Ñii ni déedéet, ñu ngi ko yónnee ci weeru koor. Waaye li wér te wóor daal, man ci boroom xam-xam yi nga xamante ni dañoo d'accord ci ni ci weeru koor lañ ko yónnee, man ci boroom xam-xam yooyu laa ànd. Maanaam maa ngi ànd ak maa ngi d'accord ci boroom xam-xam yi wax ni daal ci weeru koor lañ ko yónnee, ndax loolu moo dëppoog li suñ boroom subhanahu wa taala wax ci téeréem bi, ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, weer la woo xamante ni moom weeru koor ci lañ wàccee alquranul karim. La shakka kon ci ni ci lañ yónnee yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wàcce googu Yàlla wàcce ci moom alquran teraanga la, maanaam teraanga la ci weeru koor, maanaam weeru koor la Yàlla jël jox ko teraanga googu, waaye teraanga la tamit ci salawatullahi wa salaamu alayhi. Moo tax yeneen boroom xam-xam yi dañ ni jëmmi wàccik alquranul karim moom ci weeru koor la, maanaam jëmmi alquran jumlata waaxida, alquran wàccandoo lépp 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 lépp, loolu moom weeru koor la ci guddig Laylatul Qadr. Waaye ndax Yàlla daf ko wàccandoo ci kaw suuf, ndax daf ko wàccandoo rek daat koy sëmbaxtalee noonu rek ci salawatullahi wasalaamu alayhi? Déedéet, Yàlla dafa wàcceendoo alquran jumlatal waaxida ci baytil izza, foofu la ko installé. Tey su ma ko doon misaal, saaru dépôt li ñuy wax dépôt, dafa jël alquran daal di am fu mu ko dépôt. Comme tey ñi nga xamante ni dañoo yor ay magasin, léeg-léeg ñu am benn dépôt boo xamante ni dañ fay denc yenn bagages yi. Suñ borom daa jël jëmmi alquranu karim lépp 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 daal di koy wàccee ci baytul izza. Bi mu ko wàccee ci baytul izza nag, léeg-léeg bi xasbil waqaa yi nga xamante ni dafay am lenn ci xew-xew yi faral di xew ci jullit ñi, lu ci mel ni tey xadisul ifk wala yeneen ak yeneen, Yàlla daal di sàkkee alquran fële moo ko dencoon, wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam par étape. Su ko defee ñu ciy attewoo kemtulaay effectivement ba na mu toll rek. Su fekkente ni wàllu lu ñuy discuter la, Yàlla wàcc aaya. Su ko defee diirub 23 at yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am, noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala defee moom alquranul karim. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo wér, maanaam jëmmi alquranul karim moom ci weeru koor la wàcc. Ça veut dire que ci weeru koor lañ yónnee salawatullahi wa salaamu alayhi. Borom téere bi ni wa suuratun aw saar, wa suuratun aw saar wu ñuy wax iqra, iqra awwalul munazzala, moom moo njëkk a wàcc. Awwalul munazzal, ban saar moo njëkk a wàcc? Mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa linsaana min alaq. Loolu moom la borom téere bii di Urjusatul Miiya wax, mu ni wa suuratin, saar wii di iqra, iqra awwalul munazzala mooy li njëkk a wàcc. Te loolu mooy li nga xamante ni sax na ci saxiixul Buxaari, boo fa demee di nga ko fa fekk. Waaye loolee moo sax ci saxiixu Muslim, boo demee di nga ko fa fekk, ci xadis boo xamante ni suñu Aïcha radiyallahu anha moom moo ko nettali. Kon da ngay gis ni borom téere bi di Urjusatul Miiya wax na la ci diirub bi mu amee 40 at la ca xew, ca lañ ko yónnee, ca lañ wàccee ci moom alquranul karim, ca la saar wii di iqra wàccee ci moom, te saar woowu moo njëkk a wàcc. Ba léegi mu continuer ak yow ci bi mu amee 40 at la ca xew. Mu ne la summal wudua wassalaata allama Jibrilu wahya rakaataani muhkama. Foofu borom téere bi ci bayit woowu dafay leeral li nga xamante ni Ibnu Ishaq moom moo ko wax, Ibnu Ishaq moom moo ko nettali.
Ci asiratu nabawiya bu Ibnu Hisham, ci bëgg laa wax ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 40 at yooyu ba Yàlla yónni ko, ci la ko Yàlla nag tàmbalee di ko wax mbir yi ni muy demee, maanaam mbirum diine ji ma ko jox, ay principe am, ay kiyam, ay mbiram. Moo tax mu ni summal wudu a, topp njàpp, summal wudu a, topp njàpp, ginnaaw biñ ko yónnee, wasalaata, ak julli. Ci la ñëwee allama, jàngal na ko ko, allama, xamal na ko ko. Kan moo ko xamal loolu? Jibrilu, Jibril alayhi salaam. Waxiya, te fekk moom julli moomee nekkoon rakaataani, ñaari rakka, muxkama, yuddi yun xereñe wala yuddi yun atte. Te mooy li ñu waxoon léegi, Ibnu Ishaq moo nettali daan ni kenn ci boroom xam-xam yi moo ko wax daan ni julli bi ko Yàlla farataalee ci yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril moo ñëw ci moom, fekk ko mu nekk ci ala Makka, fa gënoon a kawe ci Makka, yónnente bi nekk foofu comme ni muy def rek, di wéet di jaamu boroomam. Fa la ko Jibril fekk, daa di ñëw ba tolloog fu ko soriwul dara, mu balluloo fa am ndox, maanaam mu génne fa am ndox. Fan fajarat minhu ayn, mu génne foofu am ndox. Bi Jibril génnee foofu am ndox, Jibril daal di jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy xool jamono bi muy jàpp, ndax booba daa ñëw pour jàngal ko. Bi mu ko xoolee ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp comme ni Jibril jàppoo. Biñ jàppoo ñoom ñaar ba noppi, ci la Jibril jógee taxaw, moom mu jóg taxaw nekk ci ginnaawam, mu daal di koy jiite julli. Thumma qaama bihi Jibril fa salla bihi wa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi salaatihi. Ginnaaw ba la Jibril daal di dem yoonam. Kon lii Ibnu Ishaq wax day wane ni daanaka bi mu ko yónnee rek ci 40 at yi ci la ko joxee julli. Waaye ndax booba ñeent rakkaa la woon, wala ndax ñett rakkaa la woon, wala ndax ñaar la woon, li gën a wér mooy jamono boobu ñaar képp la woon, ñaar la ko daan julli, ñaar par ñaar. Bi ko yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam defee ba noppi, maanaam bi ko ko Jibril jàngalee mu man ko ba noppi, mu jàpp comme ni mu ko ko jàngalee. Après Jibril julli, sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ginnaaw, mu jiite ko ba pare mu dem. Après yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci suñu yaay soxna Khadija, daal di jàpp ci wetam, soxna Khadija di xool ngir mu xam naka la ñuy jàppoo. Bi mu xoolee ba noppi mu julli moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ yaay Khadija julli ci ginnaawam. Noone la ko boroom xam-xam bii di Ibnu Ishaq waxee. Moo tax boroom téere bi ni summal wudu a, topp njàpp, ñi ngi ko ko xamalee ci bi ñu ko yónnee ci 40 at yi. Wasalaatu, ak julli, ñi ngi ko ko xamalee ginnaaw bi mu amee 40 at ñu yónni ko. Kan moo ko ko xamal? Allamahu, xamal na ko. Kan moo ko xamal? Kan moo ko ko jàngal? Jibril. Jibril, ndax xamu ko woon, xamutoon naka la ñuy jullee, xamutoon naka la ñuy jàppee. Moom ngay fekk ci Alquran: wa wajadaka dallan fahade. Loolu du réeruk sànku, du réeruk topp sa bànneex daal googu, déedéet, du réeruk def lu ko neex, ndax moom mësut xam loolu. Waaye daal xamut woon jàpp, xamutoon julli. Yàlla yabal Jibril pour mu jàngal ko loolu, pour mu xamal ko loolu. Loolu mooy daal, wa wajadaka daal fahada. Maanaam fekkoon nañ nga réere ay jàpp, fekkoon nañ nga réere julli, nga xamante ni loolu jamono biñ la yónneegutoon xamoo ko woon, waaye Jibril moo ñëw daal di la koy jàngal nga xam ko. Fahada, su ko defee nga gindi ko, daal di koy xam, daal di koy man. Waaye da ngay gis ni wax jooju tamit Moom la ñuy fekk ci beneen xadis boo xamante ni Sayd Ibnu Xaarisa mi nga xamante ni jaamu bu yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam la woon, mu nettali même xadis bu mel noonu, nga xamante ne xadis boobu imaam Ahmad nettali na ko, waaye Ibnu Maaja nettali na ko, waaye Alxaakim tamit nettali na ko. Kenn ku ci nekk tey boo demee ci seen téere xadis bu mel noonu di nga ko fa fekk. Bu dee xadis bi nga xamante ni Zayd Ibnu Xaarisa moom moo ko nettali, daf ni anna Jibril sallallahu alayhi wa sallam ataahu fi awwali ma uxiya ilayhi fa allamahu alwudua wassalaat, falamma faraga min alwudu axada xarfatan min maa'in fa nadaxa biha farjahu. Yooyu yëpp ay kii la yoo xamante ni boo delloo ci xadis boobee nga xamante ni Zayd Ibnu Xaarisa nettali na ko, te ñiy nettali ay xadis andi nañ ko ci seeni téere, muy wane ne rek njàpp moomee moom ak julli googee moom dañ ko xamal, moom xamu ko woon. Te loolu mi ngi amee ginnaaw bi mu làqee 40 at ci ak dundam, nekk ci ala Makka, fu kawe Makka di wéet, foofu la Jibril ñëwee xamal ko loolu ginnaaw bi ko Yàlla yónnee. Borom téere bi ni summa madat 20 yawman kaamila faramatil jinna nujumun haila. Loolu tamit mi ngi amee ci 40 at yi ko Yàlla yónni ak 20 fan. Moom moo tax mu ni zumma madat, topp wéy na, ginnaaw bi mu amee 40 at ba ak dundam wéy ba àgg ci 20, 20 yawman ci bis, maanaam ginnaaw biñ ko yónnee, fekk booba làq na 40 at, ñu yónni ko ba yónnente gi am 20 bis kaamila yuy aji mat sëkk. Maanaam ginnaaw bi ko Yàlla yónnee ba mu am 20 bis moom salawaatullahi wasalaamu alayhi, lan moo ca xew? Faramat la Yàlla sànnee al jinna, jinne ya nga xamante ni mustarqi sam'i, dañ daan ñëw di sàcc information, di sàcc ay dégg-dégg, di sàcc ay xibaar ci kaw asamaan, ñëw di ko jox njibarkat yi, ñu ciy nax nit ñi. Ñu mel ni dañoo xam xaybu, di wax lu ñëwagut, fekk ñoom loolu ñuy wax ay jinne ñoo leen koy wax, te xibaar boobu ñu ngi ko jëlee ca kaw asamaan. Léegi nag loolu dakk na. Kañ la dakk? Mooy bi Yàlla yónnee yónnente bi ba mu am 20 bis, ci la Yàlla jëlee nag ay nujuum. Moo tax mu ni faramat, sànni na moom suñ borom al jinna, jinne ya, lum leen sànni? Nujuumun, ay biddiw, ay biddiw yoo xamante ni haa ila yuy aji tiitle la, haa ila yuy aji tiitle la. Maanaam jum yooyu day tiital jinne yi ba dootuñu amati aksi di dem ca kaw asamaan di fa sàccee ci ay xibaar, ñëw di ko jox njibarkat yi. Ndax Yàlla yónni na yónnente bi, kon day sécuriser asamaan si ba seytaane yi ak jinne yi dootuñu ci am aksi. Loolu tamit moom la ñuy fekk ci Alquranul Karim, suñ borom subhanahu wa taala di ñu ko nettali. Bu demee ci suuratul jinni laaya 9, suñ borom di ñu xamal ni jinne yi ñoom dañ daan dem bay laal asamaan, di ko laal, am fa agsi. Waaye dañoo jël asamaan soosu daal di koy feesal dell ay xarasan. Xarasan la Yàlla wax, xarasan, xarasan shadida wa shuhuba. Maanaam Yàlla dafa jël asamaan si def ci ay garde corps yu mat sëkk. Garde corps yooyu ay biddiw la ko feesal dell, waaye ji biddiw yoo xamante ni bépp seytaane bu nar a ñëw di fa jël ci information, biddiw yooyu ñooy fàq topp jinne ya. Su ko defee ñu daal di daw. Léegi nag loolu la jinne yi xam ba ni ñun dey dañ naan dem di laal asamaan, la mas na sama, dañ ko daan, dañuy dem ba di ko laal. Waaye nag léegi moom fekk nañ ñu feesal asamaan si ay garde corps ci ay biddiw yoo xamante ne léegi amatuñ fa agsi. Wa inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i. Dañ fa amoon ay tooguwaay, maqaid. Loolu ñu ci déggeeti loolu, ndekete dañ ci déggee ni asamaan am na ay maqaid, am na ay toogukaay, ay fu mën a installé wu toog. Yaakaar naa bu ñuy siifuru ñi dem ci xeet yu mel noonu di xaw a jege weer yi wala yooyu, Xanaa dinañ gis wa inna kunna daal naqudu minha maqaid. Am na daal ay maqaid yoo xamante ni ñoom jinne yi ñoo saxal seen bopp ni daan nañ fa toog, te dara taxul ñu fay toog, maanaam li sam'i, ngir diglu information yi nga xamante ni day am ca kaw asamaan. Su ko defee buñ ñëwee xibaar ko boxaabakat yi, ñu ciy nax nit ñi. Fa man yastami al aana, léegi nag ku fa dem di jéem a diglu, yajid lahu shihaban rasada, dana fa fekk ab jum boo xamante ni da koy tëru di ko dàq muy daw. Biddiw yooyu nag, même Ibnul Jawzi wax na lu mel noonu. Ibnul Jawzi nee na boroom xam-xamu siira yi wax nañ ni bi ñu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu am 20 fan, jëmmi Quraysh ñoo gis ni am na ay biddiw yoo xamante ni mi ngi fàq, ñu mel ni dañ koy sànni. Ndekete yoo booba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñu yónni, Yàlla bëgg a jël asamaanam si daal di koy sécuriser. Loolu Ibnul Jawzi wax na ko, muy ra'at Quraysun nujuuma yoo xamante ni turma biha. Loolu kañ la am? Baada 20 yawman min mab'asi rasulillahi sallam. Loolu ñun kuffaaru Quraysh ñi ngi ko gis ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla yónni na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu am 20 bis. Lu mel noonu Imaam Ahmad nettali na ko ak Tirmizi ak yeneeni boroomi xam-xam, waaye sukkandikoo ko ci saxaaba bu mag bii di Abdullah Ibnu Abbas. Abdullah Ibnu Abbas lu mel noonu la wax, nee na jinne yi dañoo amoon aksi ci asamaan, daan fa toog. Kaana al jinnu yas'aduuna fi samaa. Lan lañ fa daan wut? Yasma'uuna al waxya. Dañ daan toog foofu ci kaw asamaan, ñoom jinne yi daan diglu waxyu, maanaam waxyu bi lan la ci Yàlla wax, bu ñëwee jox ko ñi nga xamante ni xëy na ñooy buxaabakat yi. Léegi nag bu ñu déggee waxyu gi, bu fekkente ni benn baat lañ dégg, zaadu fiha tis'an, dañ cay yokk 70, wala boog subhanallah, dañ cay yokk 90 baat. Maanaam benn baat bu dee dëgg, bu ñëwee dañ cay yokk 90 baat yoo xamante ni yépp day nekk ay caaxaan. Waaye loolu nag dakk na de. Abdullah Ibn Abbas daal ni loolu dem na ba benn moment dafa dakk. Kañ la am? Muy falamma bu'isa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muni'u maqa'idahum. Jamono bi ñu yónnee yonent bi sallam, mboolem place yooyu ñu daan toog daañ fa sàcc ay dégg, Yàlla da leen koo tere. Bi loolu amee nag, ñu jaaxle ñoom, lu tax léegi mënatunoo dem ci suñ place yooyu di fa toog? Ñu ñëw wax ko seen jëwriñ, ñu ñëw wax ko seen kilifa muy Iblis. Comme que ñoom ay seytaane lan, seen kilifa muy Iblis. Ñu ñëw ne ko: waaw, ñun dey kaw asamaan léegi mënatuñ faa dem. Iblis ni leen: kon day mbir xew na ci kaw suuf, kon am na lu xew ci kaw suuf. Léegi bàyyi leen, dinaa yabal samay soldaar. Iblis ni leen: bàyyi leen, dinaa yabal samay soldaar ñu wàcc ci kaw suuf, xool lan moo xew ci kaw suuf lu mën a tax Yàlla jël asamaan si daal di koy sécuriser ay jum yoo xamante ni moo leen di dàq. Ci la seytaane yabalee ay soldaaram ñuy wër ci kaw suuf, di wër a wër a wër ba fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ci jabalayni, qaiman yusalli bayna jabalayni, maanaam mu taxaw di julli ñaari montagne daal di koy séq. Biñ gisee loolu nag, ñoom jinne yooyu ci leen ñëw wax ko Iblis. Iblis ni leen: ah, kon kay lii moo xew, lii mooy li nga xamante ni moo tax mënatuñoo am accès ci kaw asamaan. Kon kay kooku la Yàlla yónni, loolu kay mooy li tax mënatuñoo am accès. Loolu mi ngi am kañ? Mooy bi mu amee 40 at ak 20 bis ak 3. Mu continuer ni: summa daa fi arba'il a'waam bil amri jahratan ila al islam. Summa daa, topp ci la wootee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fi arba'il a'waam, ci ñeenteelu at ba ci la wootee nag, bil amri, ci digle, jahratan, biral ko, daal di woo nit ñi, daal di koy biral, ilal islaam, jëmale leen ci islaam. Maanaam biñ ko yónnee ba Yàlla dogal nag mu am 4 at, maanaam 4 at yooyu mooy diirub yonente gi, maanaam di Nubuwa gi bi mu amee 4 at ci la tàmbalee nag di fésal woote bi ca kaw a kaw. Lu jiitu loolu, sallallahu alayhi wa sallam daf daan woote, waaye mustaxfiyan, daka daan nëbbu, bëggutoon mu fés. Waaye bi ko Yàlla yónnee benn at, 2 at, 3 at, 4 at, ci la Yàlla nag joxe ndigal ni ko fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin. Ma nga ca suratul xijr, suratul xijr yaani. Léegi nag fasda bima tu'maru mooy mbir mi xàppati ko léegi, maanaam li nga daan woote di ko wax ci suuf, di ko làq-làqal, léegi xëppati ko, wax ko ci kaw, te bu ci bàyyi xel kenn. Wa a'rid anil mushrikin, ñi nga xamante ni ay mushrikin lañ, ñooñu bu leen ci faale, wax ko ci kaw. Ca la nag fa a'lana rasulullah sallam bi daawa. Foofu nag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee ca kaw, woo nit ñi nag, wax leen ni leen man ab yonente bi Yàlla la. Foofee nag la lor yi tàmbalee. Comme que biral na ko rek, ku faaru Quraysh dégg nañ ko rek, jàmm amatul. Wastadda al aza alayhi, ndeysaan, lor yi tar lool ci moom, metti lool ci moom, waaye yëmu ca, waaye même ba ci aw nitam sax, même ba ci jullit ñi ko gëm sax, lor yi day agsi ci ñoom. Xam naa foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi, incha Allah, di leen jox dig daje ba beneen àjjuma. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.